Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal ndaanaan ak artistes yi. Alors yaakaar naa ne que ñuy dalal tey, kenn dootu ko présenté ci famille sénégalaise, ñu gën ko xam ci turu Alla. Yaakaar naa ne mi ngi koy yëngal tey, mën nañ ñëw mu dalal ñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bari. Alors duñ sori ci wax ji, dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Alla, ñu leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bi ñu musloo si seytaane, di wax ni bisimilah rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barki borom Touba, barki sëñ Fallou, barki sëñ Abdou Karim Mbacké Fallilou. Maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa Feeling Dakar bu baax si dalal bi ngeen ñu dalal, alhamdulilah.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko. Alors duñ def ak lu dul dugg ci biir waxtaan bi. Mën naa am comme ni ko gars yi di waxee, am nga fu bari fi nga xamante ni jaar nga fi, mais dañoo bëgg a xam alors ni nga def ba intégré ci nga xamante ni moom mooy famille sénégalaise.
Waaw, loolu moom dama si sawar a wax, parce que famille Pikini bi ma fay dem, donc projet moom moo ma yóbbu woon, parce que man lu si ëpp damay bind scénario, damay def réalisation. Donc ma amoon benn projet nag, yóbbul ko Aliou Ndiaye. Donc par la suite nag la ñu am relation ma ak moom, te sama mbokk bu ma jege la aussi. Donc si Madior ak Dior laa njëkk a démarré, Madior ak Dior comme figurant. Joué naa aussi si VIP Sañse, joué naa aussi ñaari yoon si VIP Sañse, si lay doog a intégré wu nag si famille sénégalais quoi.
Kon mën nañoo jàpp ne famille sénégalaise nekkul li nga xamante ni mooy lu bees ci.
Non, loolu moom du lu bees, parce que booy xool métier bi moom, depuis 2006 lañ si dugg. Donc jaar si tur bi comme fii nga ma fekk tey fiñ mi ñu nekkoon si benn tur bu ñu naan Daaray Xamle. Daaray Xamle mi ngi Grand Médine, fa lañ daan jógee. Fii mit fii lañ daan jógee di dem Daaray Xamle, di fa répété Grand Médine. Donc di nuyu suma metteur en scène ba Ali Niang, moom moo ñu yoroon foofu. Mais Cheikh Omar Diaw mu nekk si théâtre Duman bi te mu tudd Billy, moom moo ma dugal si métier théâtre bi daal. Donc affaire bi daal kii nañ si daal, galéré nañ si daal, yaa ma gën a xam.
Comme ni nga ko waxee. Alors aussi bu ñu xoolee fi nga jaar ak tey fi nga egsi nii, lan nga ñu mën a wax maanaam alors sa carrière bi li nga xamante ne tey turu Alla, yaakaar naa ne foo ko tudd rek ñu xam ñëw yaay kan.
Waaw, li may wax rek mooy que ni loo gis moom, mbir mi moom, loo gis rek tarbiyu la quoi, parce que ñun dañoo yàgg tarbiyu si métier bi, parce que nekk si di si jàng, nangoo sonn trop, parce que lu nekk moom di nga ko si dégg commencement bi mu metti trop nag, ñuy gérer di dem ay répétition. Xam nga boo jógee fii mi di dem ba Grand Médine di ko dox chaque jour pour bëgg bëgg aar moom moo tax.
Daan jóge fiñ bi di dox ba.
Fiñ mi fii jóge naa fi ba tàyyi dox ba Grand Médine aller retour, parce que boobu metti woon na, ay xale lañu. Xam nga 2006 moom boo ko génnee suñu âge si des lu bëri, ay xale lañu, mais bëgg bëgg bi ñu bëggoon aar bi. Fii Fith tamit def nañ fi ay compétition théâtre d'après, parce que ba ma jógee Daara Xamle ay 2008 yooyu, dama ñëw nag fii Fith formé fi troupe théâtrale, tuddee ko Gis-Gis Théâtre. Ñuy dem si compétition théâtre yi, di dem si festival yi, am gën a xam affaire yi metti lool, mais gëm-gëm daal moo ñu indi fi tey fi ñu yegg si tey daal.
Alors que mën nañoo jàpp que ni Alla nekkul ne ci série famille sénégalaise bi lañ ko gis mu ñëw dugg ci, mais dafa nekk li nga xamante ni da koo tarbiyu ak aussi def na ci lu nekk pour tey mu mën a yegg fii. Alors tey yan conseil ngay jox xale yi nga xamante ni dañuy jóg rek gis buzz wala ñu bëgg siw di dugg ci série? Tey yan conseil ngay jox la, comme ni nga waxee nga ni yàgg ngaa dox lépp rek ngir tey jii fi nga yegg si nga yegg si?
Waaw, xam nga mbir mi moom, comme li may wax rek, patience la laaj, parce que métier bi léegi moom dafa xaw a jaxasoo. Xam nga tey bu njëkk ñun théâtre scénique bi la ñu ëpp lu ñu doon pratiquer. Tey la Yàlla dogal la ñu dugg si téléfilm yi, mais théâtre scénique bi la ñu ëppoon lu ñuy pratiquer. Mais tey booy xool jeunes yi bëri tey, boo leen bëgg a dugal si théâtre scénique, dañ naan: "Ah, man daal je préfère que ni ma feeñ télé." Xam nga bëgg buzz wala affaire yooyu noonu. Mais li si am solo mooy que ni métier bi dafa toll foo xam ne génération bu ñu leen nax mooy que ni nañ ko jàngi, parce que jàng boobu ñu ko jàng tey moo permettre tey Alla mu bëggee dugg si personnage comme ni ma joué si famille sénégalais mu intéressé sénégalais. Loolu moom moo tax mu intéressé, parce que dañ ko jàng, dañ ko maîtriser. Li ngay def da nga koy maîtriser. Waaw, c'est ça quoi.
Alors comme ni nga ko wax, dañ koy maîtriser. Tey boo gisee ki nga xamante ni tey jii dañ ko jël rek, maanaam ñu bekkee jigéen la, ñu xool taaram wala li nga xamante ni moom mooy taxawaayam, andi ko ci série, mu leer na yow tey ki ngay seetaan ni mu leer na moom, comme ni nga wax mbapatul, loolu lan lay def ci yow mi nga xamante ni da ngaa yàgg a galère et tout ça?
Waaw, daf ñuy metti, daf ñuy metti, ndax da ngay gis ay xale yoo xam ne boo xoolee au niveau de Arco Pikine, mooy nuyu président Leyti Fall. Donc boo fa demee sa yaram day daw, da ngay fekk ay 500 personnes yoo xam ne ñoom ñëpp ay jeunes lañu, ay artistes di jóge fu sori, ñii di jóge ba Mbour, ñii di jóge ba ay Kër Massar, ñii di jóge fu sori pour def théâtre bi. Nga gis leen bëgg biñ ko bëgg, nga xam ne ñii nii dafa am loo xam ne dañ ko bëgg bëgg ci art bi. Mais boo ngay jékki-jékki rek gis koo xam ne nii mosul def théâtre, jékki-jékki rek ne moom dafa bëgg a jouer wala affaire pour am buzz. Donc affaire bi moom, li ma la wax rek mooy que ni il faut ñu jàng ko daal. Il faut ñu jàng ko. Moo tax bu ñu gisee koo xam ne day jouer benn affaire boo xam ne du naturel, daf ñuy metti, parce que dañuy bëgg nit ki.
Des fois loolu moo am, des fois ngeen toog seetaan ni mu leer ni kii li muy def nii mënu ko wala.
Waaw, non, da ngay sentir ne kii li muy def du naturel, luñ ko forcer la, wala soit comme ñoom ñu jël ko comme taaram, wala ñu jël ko pour xam, je ne sais pas. Mais lu si mënti daal demee daal mooy que ne nañuy fexe di jël comédiens yi di leen dugal si série yi, parce que yooyu tamit dafay tax série bi di dund quoi. Waaw, c'est ça.
Nga yaakaar ne loolu tamit producteurs yi amuñ ci part, parce que comme ni ma la ko waxee, nee nga boo demee fi nga xamante mooy Arco, da ngay gis plus de 500 personnes toog di xaar. Tey est-ce que nekkul tamit tey ñooñu noonu la mën a gestu lu dul que tey, comme ni ma la ko waxee, gis taar rek wala tey bëgg siw di dugg ci yenn?
Non, pour de vrai moom, producteurs yi ñoom luy doxal seen produit la ñu xool. Soit ne dañuy gis ne xale bi bu ma ko dugalee sama série dina ma mën a amal buzz. Ñoom loolu la ñu ëpp lu ñuy xool quoi. Xoolatuñu ko ne yow artiste nga wala nangama nangam, mais ñoom dañuy xool ko ni yow soit mannequin la, soit un journaliste. Ñu gis ko, dañ naan non, kii daal bu ñu ko dugalee suñu série bi, fekkee ne moom affaire mën na am buzz. Ñoom marketing lañ si xool. Xoolatuñ ne que ni diw jàng na ko, xoolatuñ ne que ni te loolu noonu il faut ñu dem ba tollu foofu. Booy xool comme série Famille sénégalaise tey, bëri na si ñi ngi siy gis ñu si bëri, plupart ñi si bëri bokk. Donc dañoo yàgg si métier bi, formé aussi, xam nga, jàng ko. Moo tax ñoom bu ñuy jouer da ngay sentir yow, da ngay sentir ça carrément que ni ñii li ñuy def dañ ko mën. Donc côté boobu tamit, yow mi nga xam ne yow producteur nga, jël say millions bëgg ko def si benn produit, kon dafay baax yow li ngay def nga sélectionné si ñi nga xam ne yow sa produit bu génnee dina am solo quoi, waaw.
Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa loolu am na solo, jaar-jaar beeg yooyu et tout ça am na solo. Alors dañuy dugg ci li nga xamante moom mooy série Famille sénégalaise. Wax naa la ko tey, bu ñu xamee àll peut-être yàgg na ma pat, mais Famille sénégalaise moom moo tax ñu xam ko bu baax a baax. Alors aussi tamit fi ñuy duggee mooy Famille sénégalaise, gis nañ ni mu demee kër gi, coow li nga xamante ni mi ngi ci kër gi, maa la ni koy waxee di sax sa frère bi. Waaw, maar am li nga xamante ni moom mooy ñeent soxna ci biir kër gi, moom ay coow, yow it ak sa soxna mu nekk cinq, maanaam wujjee bi nekk ci biir kër gi ak wujju peccoo bi yooyu noonu et tout ça, ni ngeen koy dundee. Dafa mel ni Sénégalais yi aussi dañ leen commencé bàyyi xel. Tey est-ce que mën nañoo xam initiative bi fa la jógee ba ngeen joué loolu ba Sénégalais yëpp di ci gis seen?
Waaw, loolu moom dañ si nuyu suñu producteur Alioune Ndiaye Pikini. Donc moom moo bind scénario bi, donc sélectionné ñu, jël ñu comme ay acteurs ci film bi. Mais donc comme li ma la wax rek, xam nga Sénégal boo bëggee def benn affaire mu am buzz, da ngay jouer actualité. Ku ne xool ne affaire wujjee fii Sénégal, ñu dugg ci banlieue bi dañ ko yàgg gis ba ne c'est actualité. Affaire wujjee dafa yàgg, dafa commencé léegi def benn impact. Booy xool bu njëkk, mag ñi mën nañu dajale ñeenti jeeg ci benn kër te doo dégg bruit, doomu baay yeeg kenn du xam doomu baay ak ñi bokk ndey ak baay. Mais léegi dafa commencé am defante, dafa mel ne genre guerre, dafa mel ne genre open press comme li may wax, xam nga, jàkkaarloo bi fii, defante bi fii, te yooyu man pour man jaru ko daal. Parce que doom yi bu ñu màggee après, yow li seen yaay doon def après loolu la ñuy bëgg a continuer. Donc Famille sénégalaise loolu la indi, bëgg si leeral daal, waaw.
Personnage Alla ci biir Famille sénégalaise nan la demee woon? Est-ce que yomboon nga pour nga ñëw adopté li nga xamante moom mooy ci personnage bi carrément?
Waaw, non, nekkul lu yomb, parce que au début moom nekk na sax loo xam ne xëy na balaa ngay construire personnage, balaa ngay koy téye à 100 %, day jafe, ndax day mel ne xale buy doog a judd rek. Waaw, personnage dafa jafe. Mais buñ nee la yow ndongo daara nga, da nga jóge dëkk ba jàng Alxuraan, donc sa kàllaama, comme li may wax, kàllaama bi du bokk.
Say boo xoolee ndongo daara nga jóge fi am tey 10 ans, dem daara ja def fa 15 ans, boo ñëwaatee dundu daara ja ngay yor. Waaw, ni ñuy waxee foofu yow noonu. Waaw, communication bi noonu, waaw, kàllaama bi day changé. Ñu ne non, pourquoi ñun ñoo ko indi suñu bopp. Ñu ne ñun pourquoi du ñu indi benn voix boo xam ne buñ ko waxee dina am nu mu def quoi, waa Bawol gis ci seen bopp. Ñu ne pourquoi du ñu imposer voix boobu. Yàlla def aussi ñu def ko mu neex Sénégalais yi vraiment ko ñu leen di gërëm waa Bawol yëpp, Touba, fu waaye mën a nekk dañuy jékki-jékki danaan àll pour moom, pour ñun waa Touba, pour ñun waa ne loolu yëpp sant Yàlla la daal, alhamdulilah.
Te aussi tamit Alla, dañuy gis maam ci yow ci sa personnage, yow da ngay daaj nit ñi, maam sa xeetu français kenn mësu ko gis. Alla, Sénégal yi rek loolu la ñuy laaj, maam français yi ngay dugal maanaam ci li nga xamante.
Waaw, français yi moom xam nga rek man moom dama suñu kër gi nii xam na ko du mu nekk ma nit koo xam ne dama bëri wax fu ma nekk di wax. Mais su ma waxee rek ñëpp toj. Donc man du ma même nii si kii bi sax du ma xalaat ne nii lii comme tey bu ñu waree tourner suba du ma xalaat ne non français bi laay wax pour mu jàll. Day ñëw rek nii lay ñëwee si xel rek ma balancé. Donc mais su ma ko defee, su ma waxee benn mot dama koy natt si technicien yi. Xam nga ñoom ñooy tourner ñu ne moom ñoom buñ ko réussir rek, ñoom buñ ko reetaanee rek xàkkataare ma ne leen non lii day saf Sénégalais yi far force, waaw.
Aussi tamit bi ñu série bi ñuy mujjee seetaan, yaa ngi yeewu am loo làkk code ba code naa ay àll yaa ngi ci français yi, est-ce que mu ngi ñëw dikkalaat?
Waaw, dama ne ko code j'ai faim matinal. Xam nga boo fanaanee xiif, waaw, foog ne ko j'ai faim matinal. Maa ngi dégg tamit gars yi di si wax, di si commentaire. Vraiment loolu la daal affaire daal moom. Xam nga film bi moom soo koy def da ngay fexe yow nu ko Sénégalais yi di ko consommer, di ko bëgg, di ko suivre, di am, parce que xëy na à 100% am na ñoo xam ne maa ngi leen nuyu, ay ndong ay sëriñ lañu ñoo xam ne ay kilifa lañ, dañ naan ma àll yow yaa tax may seetaan famille sénégalais. Ay kilifa ñoo xam ne ay jànkatu Alxuraan lañ yor ay daara Alxuraan. Maa ngi nuyu sa soldaaru Alxuraan Touba, daf may woone ma àll yow yaa tax may seetaan famille sénégalais. Kon loolu noonu sant Yàlla la daal. Yàlla daal bu ñu fi def loo xam ne lu ñuy jéppee la wala lu ñuy xoolee la, comme ñoom dem nañu ba am yëg-yëg si ñun di ñu seetaan di ñu encourager, kon loolu sant Yàlla la baax a baax. Waaw, comme ni ma wax rek, Codou moom sama jigéen la. Parce que moom daanaka comme ni ma wax rek daan naa dem seen troupe di ko seeti, boobu si la gën a nekk xale. Dinañ dem seen troupe fii Daaru Salaam, sorewuñu. Donc di ko seeti. Kon donc doon seeti seen waa troupe quoi. Donc yàgg na moom tamit aussi si métier bi. Donc nekk koo xam ne aussi papaam ñëpp xam nañ ko, Saliou Bey. Donc ñëpp xam nañ ko. Kon donc moom bu melee nii rek wàcc na quoi.
Lan moo waral déggoo bi ci yéen ñaar? À chaque fois da ngeen di déggoo ci wàllu théâtre bi, day mel ni yéen ñaar da ngeen a yàgg jouer li nga xamante moom mooy théâtre.
Waaw, boo xoolee deuxième saison bi de xam première saison bi xam nga demeewul noonu parce que mi dafa dabe moom sa dafa dabe, mais boo xoolee deuxième saison bi dafa ñëw séquence yi ma war a jouer ak moom gën a bëri. Léegi nag dafay baax que ni bu ngeen nekkee aussi te bokku benn affaire, il faut ngeen di toog di waxtaan di xool di kii te si yu bëri man maa ko si man maa koy cuuc ci yenn affaires yi pour moom mu ñëw moom mën ma fekk si daal. Parce que comme dañ ne dañoo jox rôle jëkkër ak jabar, il faut que ni ñu jéem a miinante, il faut que ni ñu def loo xam ne ni tey Sénégalais dinañ sentir seen bopp quoi.
Alors macha Allah, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne aussi leer na. Aussi tamit bëgg nañoo duggaat sa diggante ak tamit Soxna Bator ak tamit Marlo, ni ngeen di ruubantee yéen ñetti ñoo xam naa ne yéen a yor kër gi àll ak nga xamante ba mooy Soxna Bator ak Marlo. Sa diggante ak Soxna Bator fa lay njëkk a commencé, lan mooy problème?
Waaw, problème bi moom mooy li gars yi gis rek.
Moom dalaa napp de.
Waaw, non, li gars yi gis la rek, mais moom maa ngi koy nuyu au passage, moom tamit nit ku baax la, koo xam ne mën na lool lu muy def aussi, li muy def mi ngi saf Sénégalais yi. Donc booy joué ak moom da ngay sentir que ni kii carrément li muy def daf ko mën. Donc scénario bi nag moom moo bind que ni ñu dem ba benn ins mu am lu mu gis loo xam ne tey dama siy chantage, su ko defee man loolu noonu ma xaw a wàccu tuuti rek, waaye xëy na si kanam tuuti incha Allah dinañu xam quoi incha Allah.
Di nga xaw a xam ba yaa.
Waaw, si kanam tuuti daal bu affaire bi dawee lu bëri dina dañ incha Allah rabbi.
Alors aussi macha Allah, yaakaar naa ne foofu la ñuy waxtaanee. Gis nañ ne comme ni nga ko waxee, des fois day dem tournage presque def ay 6 mois bàyyi njaboot.
Loolu lan lay def ci yéen? Ak tamit ki nga xamante ni yéen xamante woo leen, ngeen jékki-jékki jugandoo dem ci benn dëkk, naka ngeen def ko jouer? Parce que yaakaar naa ni dem foo xamante ni yéen ña ko fa nekk ci lu bari ci wàllu théâtre, dina am defante ci jigéen ñi, dina am tamit defante ci góor ñi. Lan moo waral loolu amul seen diggante?
Waaw, xam nga nit moom bu ñu bokkee lu ñu bëgg, donc ay détails yu bari du ci am. Muy jigéen ñi, muy góor ñi, ñun ñëpp dañoo jàppee suñu bopp comme ay frères ak sœurs, comme ni ñu joué ci série bi noonu la ñu mel. Bu ñu tourné ba pare, tooñante bi, xam nga da ngay sentir ne ñii daal c'est la famille quoi, parce que ñun ñoo bokk lu ñu bëgg. Donc loolu la daal, c'est ça, parce que ñoom ñëpp, muy ñoom Mareetu, muy ñoom Fanta Seydi, muy Sagar, muy Alima, muy Batoor, muy Kële Ngone, muy Marlo, muy Malal, ah ñoom Simon Penda, ñoom ñëpp ak ñoom Codé, ñun ñëpp du Biige, ñun ñëpp daal benn famille bi lañ daal, joxante nañ cër. Te ñoom it ñu ma jox cër lañ tamit aussi, parce que bu dul scénario bi kenn maguma si à part acteurs yi, kenn maguma si. Ñoom ñëpp, ñoom ñu ko joué ñëpp, ah kenn maguma si. Donc mag cëru mag boobu lañ ma jox. Bi dee si wàllu aar bi tamit, xam nañ ne maa leen jiitu si aar bi, lu mu dee dee su ma waxtaan ak ñoom dinañ ma déglu. Kon loolu tamit sant Yàlla la baax a baax baax.
Seen njaboot ji ngeen di wan ginnaaw dem ngir liggéey.
Waaw, loolu moom day metti torop, day metti. Xam nga bu la Yàlla dénkee ñaari bant, dénk la soxna soo xam ne aussi mu dara lu dara da lay muñal. Donc xëy na sori bi tamit dafay metti trop, surtout nag si xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw la ñu, xam nga. Waaw, day metti trop, mais sant Yàlla parce que dañu xam ne daal liggéey moom moo ñu fa yóbbu, caaxaan yóbbu wuñ dara, yóbbu wuñ, dañuy liggéey rek pour ñëwaat. Mais lu mu dee dinañ am benn temps, même bi dee benn weekend, ñëw xool leen, ñu gis ñu. Loolu tamit sant Yàlla, waaw, sant Yàlla lu baax a baax, ndax suñu waajur bi ñu nekkal nii moom loolu la ñu, parce que ñun suñu waajur dafa teel a génn, suñu waajur bu góor waa Mbaalo Ndiaye, ñu koy ñaanal Yàlla xare àjjana, xare ko àjjana. Moom si loolu la ñu yar daal, mooy liggéey, amal sa bopp. Donc suñu waajur bi ñu nekkal aussi, moom tamit si loolu rek la ñu yar. Fu ngeen mënti nekk, na ngeen xam ni leen tax a jóg, ngeen liggéey, surtout jaamu Yàlla. Waaw, loolu tamit dafa am solo. Waaw, loolu la daal.
Bu ñu ñëwee toog, gis nañ ne ku respecté sa yaay nga, ku bëgg respecté sa yaay. Te lan nga ñu mën a wax ci nga xamante ni moom mooy sa yaay?
Waaw, xam nga boo dee taaw, am lu bari loo xam ne da nga ko fekkee mu sëy woon ci kër gu mag. Donc lu bari boo ko fekkee yow, après yow foog nga kii ko daal, foog nga am noonu foo teg sa yaay, ndax day metti trop, muy muñ, xam nga di dégg lu nekk, mais teewul mu jàpp di muñ. Xëy na loolu daal laa mën a wax daal. Waaw, parce que dañoo fekkee vraiment moom tamit ku ko mënti seere la naan la sa yaay de li mu liggéeyee sa kër baay de, boo góorgóorloo tuuti de fu nit egg di nga fa egg. Kon donc loolu sant Yàlla la. Waaw, di ko ñaanal daal mu yàgg fi te wér. Amoon nañu mbëbët fa suñu waajur fekkee ko, fekkeewu ko, mais tamit nañ koy ñaan Yàlla moom it mu wér ba ñu mën koo yóbbu Màkka mu ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ak di gërëm aussi suñu nijaay, ndax ñun bi ñu demee, bi ñu jógee Pikine daanaka 2017 ba léegi si kër gi lañ nekk. Fii laa nekkoon ak ñoom, suñu nijaay ñun yor ñu aussi, yor ñu ak suñuy rakk, suñu yumpaañ yi bëgg ñu torop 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 ba doo comprendre, ñun sax ñoo leen gën a seeni doom. Vraiment di daw si ñun lu bëri. Donc ñoom it di leen sant, di leen ñaanal jàmm, ñoom it ba ñu fekkee suñu njëriñ daal.
Waaw, ñu ngi lay bu baax a baax. Ñu cof ci quelques questions rek. Ba ñu gis ne yàgg nga ci li nga xam ne moo di milieu bi. Ñu gis ne kii di Mandione Laye jotoon nañ fi proposé yenn rôle yoo xam ne tey ji dafa ne moom du ko joué. Ku ci mel ni Bella tamit, fan yi ñu génn ñu ngi doon tourné ak moom. Ñu proposé ko benn rôle boo xam ne dafa ne moom dafa am loo xam ne daf ko ciy sóoraale. Dafa ñàkk waajuram bu góor. Tey ji yow ba daataaka bi nga xam ne yaa ngi ci milieu bi, est-ce que mës nañ la proposé rôle boo xam ne da nga ne du ma ko joué parce que dama ciy xalaat li nga xam ne moo di sama njaboot wala leneen?
Waaw, loolu moom comme ni ma wax rek, benn jour dañuy jouer simb lañu joué woon quoi, simb mooy si ñànkaa fi, parce que film moom événement yi fi am yu bëri ñun ñoo koy kii, ñun ñoo koy joué. Léegi benn jour maak sama copain Libaas ñu dem quoi. Léegi bi ñu gayndee yi jàppee, après gaynde yi dañu doon solal yëre jigéen, xam nga, di ñu rosa, affaire yooyu noonu quoi. Sama yaay na ma léegi nag yooyu moom mun ngaa def lu ne, mais rôle yooyu moom bugguma nga gisati ko di ko jouer. Donc boobu tamit laa bàyyi jouer affaire yooyu noonu.
Mais donc comme ñun ay artistes lañ, duñ fi nekk di taamu ay rôle, mais am na ay rôle yoo xam ne moom boo ñu ko joxee, boo ñu doon fay ay millions duñ ko jouer. Ndax bu dul dara, kër gi ñu bokk muy waa kër sëñ Abdou Karim jox nañ ñu cër bu baax, parce que man taalibe sëñ Abdou Karim laa, fa laa jébalu depuis 2003. Donc ñu jox ma cër comme jëwrin. Waaw, donc tamit di sëtu Maam Mbaalo Ayda Ndiaye mi ngeen di Ayda Ndiaye Badaloo mi ngeen di dégg. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moom it sama bàjjan la. Kon donc am na loo xam ne bu boo bokkee ci benn famille bi, doo mën a def lu ñaaw. Parti Laayeen bi ngay wax aussi, sama am na sama maam boo xam ne tamit doomu sëñ Ablaye Thiaw la, moom it sama maam la tamit. Xam nga yooyu tamit boo ci bokkee, nit ñi tamit respecté la, parce que même bu dul dara sax artistes yi ndaw yi ñi nga xam ne maa leen féete mag dañ ma respecté. Kon àdduna du yàgg daal ba mu joué yenn rôle yi daal.
Chantage bi nekk ci biir liggéey bi, ñu gis ne parfois dañuy gis ne yenn producteurs yi, comme li nga wax rek, dañuy jël benn mannequin wala jël kenn ki nga xam ne jàngul li nga xam ne moo di théâtre, intégré seen groupe ba ko joué loolu leen loo xam ne jaar ci suuf, ne ko boo deful lii doo joué. Acte boobu noo ko gisee?
Waaw, acte boobu daf ñuy metti, parce que xam nga xale yi dañoo bëgg métier, dañoo bëgg théâtre bi, ñu ngi ko bëgg torop torop torop. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di chantage, da ngay gis ñoo xam ne chantage bi daf si bëri, da ngay gis ñoo xam ne ay grand yoo xam ne ñoom dañuy imposer seen bopp, maanaam di wan ne xale yi mën naa la fëlal, mën naa la nii, mais si kaw jaar ak yow fenn fii. Xam nga ñu si bëri loolu la ñuy doxee. Waa voilà, di leen chantage wala affaire yooyu. Mais loolu moom rafetlu ma ko. Mais dama ne comme Arco Pikine bi nga xam ne fa laa bokk, président Leyti Fall, comme li ma wax, boo demee di nga fa fekk 500 personnes. Casting yi su ñëwee, xamul ku bees, xamul ancien. Bu yow bu sa wërsëg tombee ne yow casting bi yow lañ soxla, yow casting bi yow la ñuy yóbbu. Kon donc man chantage yooyu, mais damay dégg ay nit ñoo xam ne dama leen xam ñuy dund genre affaire yooyu noonu di ma ko nettali, wala ay artistes yuy siiw di imposer gars yi, di leen kii naa leen pour ngeen bëgg a siiw, il faut pour ngeen bokk ci série bi, il faut ñu jaar ak yow fii wala nangam. Te loolu tamit nekkul lu ñuy rafetlu. Waaw, parce que du yëfu gor, du yëfu julli tamit aussi la même chose.
D'accord, comme ni nga ko waxee aussi tamit, macha Allah, am na solo, parce que nu mu ko waxee rek, des fois actrices yu bari dañ leen di invité, mais bu leen laajee question boobu, même li nga wax moom la ñuy wax. Kon li war, comme li ngay wax rek, rafetul, maanaam jigéen bi nga xamante ne dafa jógee ñëw bëgg a liggéey, alors nga am fenn fi nga xamante da nga fay jaar ak moom. Aussi fi ñuy dugg mooy ci biir série bi ba léegi fa lay nekk, parce que comme sénégalais yi, boo defee li ñi dañuy apprécier li ñi tamit am li nga xamante ni moom la ñuy wax. Alors gis nañu ci biir série bi Marlo am li nga xamante ni moom mooy waa ñeenti soxna. Alors comme bu guddi jotee, ñoom ni ñuy solo, nga baal ma ci wax ji, yor ay ferek, yor ay sërek yooyu noonu, xale yi di leen seetaan. Est-ce que loolu noonu tey lan ngeen mën a dikk ci loolu ak lan moo waral li nga xamante ni moom ngeen di jàngale ci biir série boobu ba loolu du ci am?
Dëgg la, xam nga comme li ma wax rek, série bi moom day jàngale. Day jàngale, te lii loolu tamit réalité sénégalais la, comme li ma wax. Réalité la. Xëy na sax yooyu nag gëj nga ko gis, ay fer ak ay becco yooyu gëj nga ko gis moom, wax dëgg Yàlla yooyu moom existé tul fii Sénégal. Donc léegi pour nga exister ko, il faut que ni nga wane ne lii cosaan la. Waaw, ndax lu bokk la si loo xam ne dafa bokk si néegu sëy, loo xam ne jigéen ñi, xale yu jigéen ñu ndaw ñi sax, la nouvelle génération, gone 2000 yi xamuñu yooyu. Te baax na ñu xamal leen loolu, mais wane wuñ si lu vulgaire, parce que ki ñu joué moom mosul bëgg sax affaire yu vulgaire. Moom série bi bëgg si lenn lu vulgaire daal. Donc loolu la, jàngale la rek.
Jàngale la, mais nekkul li nga xamante ni da ngeen koy def.
Non, defuñu ko pour lenn loo xam ne lu ñaaw la, waaw, wala kii, mais dañuy wane daal ni lu war la, parce que jigéen boo ko yoree aussi, surtout nga yor ñeenti soxna, baax na tamit ku si nekk nga jox ko li mu moom. Mais da ngay gis koo xam ne day yor soxnaam, jël kenn ki rek ne kooku rek moom mooy aye. Ñu baal ma, gis nañ ko si yenn kilifa yoo xam ne dañuy takk soxna bàyyi ko fa ay at, du fa aye. Waaw, donc loolu tamit dafa metti, dafa metti torop. Moom tamit moom loolu daal la ñuy jàngale, parce que chaque jour yow famille sénégalais boo seetaanee ba mu jeex di nga xam ne même bu dee benn partie di nga am yëg-yëg ni lii nii ça existe. Loolu moom moo am Sénégal quoi.
Alors comme ni nga ko waxee, seetaan nañ tamit ki nga xamante moom mooy Soxna Bator ci benn émission, mu ne alors série yi nga xamante ne moom lay sol, bu njëkk ba ay 1000 francs la doon jar, mais léegi bu nga ko commencé sol, boo demee ci marché ñu ngi koy jaayee ay 6000. Yaakaar naa tamit loolu am na li nga xamante ni def na ko ci ñi nga xamante ni ñoo daan toog.
Waaw, lu xam nga loolu rek dara la, xam nga loolu rek dara la, Parce que tamit tey luñ daan jaayee 1000 francs, ñu dem ba damay am na benn si TikTok bi gis naa mu naan sëru soxna Botoor yaa ngi xam nga. Kon loolu donc noonu loolu sant Yàlla la daal, sant Yàlla la te parce que tamit loolu moom nañ ko dekkilaat. Waaw, ñu xale yu jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg seen jëkkër yi toog, il faut ñu dellu dekkalu feroog beeco moom yooyu moom il faut mu ñëwaat, bàyyi chemise de nuit yeeg yenn affaire yi di monotaate mel ne policier. Monot man moom ku ma monot ma monot la moom. Monot wóorul, monot jarul fu yooyu kenn du ko fowee.
Alors ñu laal tuuti ci actualité. Ñu gis ne suba casserole war na mën a am. Waaw, casserole mooy Ousmane Sonko li mu woote pour ku ci nekk tàcc ci lépp, même acteurs yi yéen a ngi bàyyi li nga xam ne mooy actualité. Gis naa ne moo am na fii ci ginnaaw. En tant que acteur, benn message boo xam ne yaa ngi koy lancé la population sénégalaise wala message boo xam ne yaa ngi koy lancé ki nga xam ne moo di njiitu réew mi wala opposition bi, lan lay doon?
Waaw, xanaa di wax ni rek ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay sénégalais, te comme li ñuy wax rek, jàmm moom si la lépp xaj. Waaw, parce que ñoom ñi nga xam ne daal ñoo jiite réew mi, muy opposition bi, muy gouvernement bi, nañ bàyyi xel askan bi, ñoom ñoo leen fi teg. Donc man pour man boog nit moom du ma def loo xam ne nii tey benn acte boo xam ne man du sama wareef, comme ak un acte de citoyen. Xam nga nit ku nekk mooy que ne jeunes yi tamit war nañu yeewu quoi. C'est pas que ni lu xew rek ñu bëgg a jël ne non favoriser nit wala di def yenn acte yoo xam ne amul benn sens pour Sénégal daal. Donc muy gouvernement bi, muy opposition bi, képp ku bëgg réew mi aussi war nga jéem a xool yow nan ngay def pour ëllëg boo jiitee réew mi mu doon loo xam ne lu kii la. Donc woote wu ñu bëgguñu koo xam ne dafa ñëw pour violence, dafa ñëw pour yee wax xale yi si ay fa, parce que chaque jour gis nga moor yi si am. Après ñun banlieue bi ñun ñooy sonn, ah maire yi ñuy lakk wala kii yu ñuy lakk, ñun banlieue bi ñooy sonn. Kon donc yooyu tamit jar na bàyyi xel daal bu baax a baax a baax.
Alors comme ni nga ko waxee, amoon nañ mbégte loolu di la dalal, parce que day baax bu ñu gisee ngeen joué li nga xamante ne moom mooy série Sénégalais di leen bàyyi xel aussi, am ñu bari ñi nga xamante ne da leen di sopp. Day baax comme ñoom ni ñu koy waxee, bëgg nañ nga seetal ñu diw, moo tax tey ñu ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy sa kër, toog ak yow, waxtaan ak yow, di am mbégte lool lool loolu vraiment ci émission bi. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV, après ñu jël maire tamit laaj ko tamit ay.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc di gërëm képp koo xam ne yaa ngi bëggee àll ak fu waaye mën a nekk, muy bitim réew ak si réew mi ak ñëpp. Di leen wax ni daal ñun daal ay ndongo lañu rek, di sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, Yàlla defal ñu jàmm ak wér rek, ndax wér moom si la lépp xaj. Di ñaan si réew mi jàmm, Yàlla na jàmm yàgg si réew mi. Di sant képp koo xam ne taalibe sëñ Abdou Karim nga, di sant ñi nga xam ne aussi sama famille, muy sama wàllu yaay, ñoom ñi sant Dia ak ñi nga xam ne ñoom ñoo sant Njaay nekk si kër gi, sama rakku yaay yi, sama nijaay yi, ñoom ñëpp moo ngi leen di sant. Ñi nga xam ne ñoo bokk sama papa tamit, waa kër Maam Mbaalo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm waa Fiñmij bu baax a baax a baax, ndax fii la lépp xewee daal. Di leen gërëm tamit waa Feeling Dakar, di kontaan si déplacement bi ngeen déplacé, ku ne xam na ne déplacement yombul. Donc di gërëm aussi waa Pikine yi ak acteurs yi nga xam ne maa ngi bokk ak ñoom film bi yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu ko defee rek. Alors dañoo ñëw fi nga xamante ni moom mooy Kër Alla, fas yéene am ak moom waxtaan bu yaatu. Alors tey ñu toog ki nga xamante ne moom mooy yaayam, moom lañu war a fas yéene waxtaan ak moom. Yaay booy, ñu leen di leen ziar.
Ñu ngi leen di fay, waa Feeling Dakar. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, di koy jeexale ak alhamdulilahi rabbi alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla nag, julli ci Yonent bi, yéen it di leen sant, di leen gërëm. Alla de moom ab ndongo bu yaru la, nit ku baax la, ku yëg nit, ku respecté ay parents, respecté képp ku mu xeetool rek. Ku ko xam ci respect nga ko xame. Ba mu juddoo ba tey musuma indil benn problème, musuma dugal ci problème, musul def loo xamante ni daal ku ko dégg na cam. Wax dëgg Yàlla, naa kay di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ak wérle, ak mboolem ko mu àndal di jouer théâtre bi, ak.
Mboolem jullit daal, njabootu biir ak gu biti, njabootu dëkk gu àll, yéen ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko leen sutura, aar leen, sàmm leen. Di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla àll daal nitu jàmm la, nitu salaam la, nit bu baax la, amul benn problème. Ba mu juddoo ba tey musul am problème te amul benn problème. Noonu la te macha Allah dama jaboot, waaye musul xuloog rakkam, musul xuloog magam. Ginnaaw Yàlla bi seen waajur bu góor génne àddina, ma jógee seen kër ñëw nekk sama kër papa, nekk fekk sama yaay itam ba sama yaay wàññeeku, ci laa gën a tooge ci kër gi, nekk fi sama papa nekk fi, ñun ñëpp ñu nekk fi. Mais du ko waay wax deex na ko, du ko waay def neex na ko. Seeni nijaay itam jàppale leen, lu ñu bëgg suba ba ngoon rek ñoom loolu la ñu bëgg. Xam nga nga jaboot nekk ak sa juróom-ñaari doom ñëw ci sa kër papa, nga nekk ak say càmmiñ ak say jabaru càmmiñ, ñu uuf leen, yërëm leen, yiir leen, ñi leen dundal ba fii may waxee ak yow. Seen dépense wàccaguma. Samay doom lu ñu am def seeni poos, ñu seeni nijaay lu ñu am bokk ko ak man waaw.
Alors maman, comme ni nga ko waxee, alors ñu gis Alla nekk nga xamante ni macha Allah, comme ni nga ko waxee, ñu bari dañ koy bëggee ci li nga xamante moom mooy famille sénégalaise. Boo toogee di ko seetaan, moment boobu lan nga yëg?
Waaw, xanaa am mbégte rek di ko kontaane. Ñu bari koo wax ne ñu bari di laaj ndax man maay yaayam wala duma yaayam. Man leen ah, maay yaayam de, te am na mag. Ma ne ko te am na mag bu jigéen, macha Allah. Ah, di ci kontaan nag, ma ne ko di ci kontaan.
Français Alla loolu la lay def?
Ndax dama nit ñi dañuy ree bu bëgg a dee. Ma ne ko dañuy ree bu bëgg a dee. Barki démb bi mu naan soxna Batoor yaa ngi mbim nga mel ne pa Louis Guèye. Damaa génn ci mbedd mi rek yem ci Louis Guèye. Mu ne ma fu ma ñëpp ak may woo ndaa ma dégg nga xale bi lim la wax ci kii bi ci théâtre bi. Ma ne ko yaay papa, mu ne bi laay sama dooma moo tax de affaire bi daf ça me fait plaisir, daf ma neex trop ci lim mu ne ma ci tudd noonu, daf ma neex. Te wax dëgg Yàlla ñëpp di ko béggee nag, mu ne ko ñëpp di ko béggee. Kër gi fii jumpaañ yeeg sama wujju peccor guy ñoom Kiné Fall, Kiné Fall moom bu àll defee benn acte sax danaan yow kii wul def loolu def lii, mooy magu papa ji, jabar ji. Nit ñi dañuy ree bu bëgg a dee, ñëpp kay di woote ba États-Unis, ñëpp mu ne kii mooy yaayu àll, nga ne déedéet, kii mënul jur àll, mënul jur àll, kii du yaayu àll. Mu ngi noonu, mais am ci contentement ak mbégte parce que kii Aline Ndiaye doomu bàjjanam la, bokk ak papaam ci famille papaam. Kon donc c'est la famille, ma ne ko c'est la famille, waaw. Waaw, dama ci kii daal, du lu may neex. Waaw, ma ne ko du lu may neex parce que tey si tey ñun dañu yar ci ñu am sutura, am teggin. Waaw, am loolu mooy suñuy valeur daal. Mais tey si tey da ngay gis ñuy saaga, di wax na ko su dul noonu, di def yoo xamante ne nii vraiment du lu ñu taamu ci ay théâtre, parce que du ñu ay tubaab, ay nit ñu ñuul lañu, ay sénégalais lañu, ay jullit lañu, ay sénégalaises lañu, ay jullit lañu. Kon tey donc am na ay mag yu koy seetaan, am na ay kilifa yu koy seetaan, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp dañ koy seetaan. Kon donc nañu gën a rafetal image yi, gën a rafet, gën a mesurer langage yi, xool daal li ngay wax ak li ngay def. Waaw, looy def nag di si gis sa bopp nag, da nga ko wala valeur ba nga xamante ne ni tey si tey li nga ciy am mun a barkeel. Waaw, surtout jigéen. Waaw. Waaw. Surtout loolu, parce que tey si tey dara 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 warul a jaral sa honneur, sa dignité. Jigéen bu nekk danga ko war a sàmm, xam ne yow jigéen dafa am valeur. Yàlla moo ñu bind ñuy magasin wu Yàlla. Kon tey si tey am na loo xamante ne nii dara warul la ko jaral ci àddina pour ngay yàq deru jigéen.
Ah, parce que tey si tey ku mel ni Adji Sarr fet tey kenn bëggatul sax jur doom bu jigéen, parce que tey si tey benn xale bu fekkee ne dëgg la, li am lépp jaru ko. Su fekkee ni du dëgg itam, li am lépp dara jaru ko. Luy indi ay dee, indi ay ñoo xamante ni tey ñu ngi si am ay gaañu gaañu yoo xamante ni nii ñu ngi leen indi problème, indi leen gàllankoor, ñii di tëdd ci kaso. Loolu yëpp kenn ñaanu ko Yàlla. Ñun daal li ñuy ñaan ñun en tant que yaay, di ay jullit, di ay Sénégalais, dañuy ñaan ci Sénégal, muy njiitu réew, muy opposition, ku munti ñëw, Yàlla na yërëm Sénégalais yi, na ko Yàlla na yërëm Sénégalais yi te mu def xam ne Sénégalais yi ñoo ko fi teg, parce que dëkk bi metti na. Fi mu ne ñun war nañu am leneen lu ñu war a xalaat lu dul ay affaire Adji Sarr, Sonko. Ñu teg dëkk bi yëpp ay policiers, ay gendarme, fu ne nit nekk fa. Nit ñi dund gi cher na, courant bi cher na, ndox mi cher na. Sénégal metti na metti goo xamante ni ku nekk fi mu ne nii li naan ku nekk yaa ngi Sénégal a toj, ku nekk di wër sab tojit. Kon tey donc dañu war a dépasser fii ñu nekk nii, dañu ko war a dépasser, nekk ci leneen. Waaw, dundu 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 dund bu neex lañu war a dund daal. Waaw, yal nañu Yàlla gën a dimbali, gën ñoo jàppale, musal ñu ci làmmiñ ak cat ak bët bu ay, aar ñu, sàmm ñu, sàmmal ñu. Àll nag moom dama koy ñaanal ak mboolem doom rek, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura, yokku xéewal yi, loolu surtout may gudd fan gu ànd ak wér ak wér la.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois aussi. Neewoon naa leen tamit Alla dinaa leen ko invité, parce que booba léegi yéen a ngi may topp ngir Yàlla dañoo bëgg nga jëlal ñu Alla. Tey ñëw na ba fi nga xamante moom mooy këram, jël ko waxtaan ak moom ci lu bari, waxtaan ak moom aussi ci actualité, toog nga xamante ni moom mooy yaayam, mu waxtaan ak moom, mu def ay seede yu am solo ci doom, parce que yaakaar naa ne ñu bari war nañoo mën a sàkku li ci seen waajur yi. Maanaam buñ toogee tey ba ñëpp di leen déglu, buñ toogee comme ça yaayam génn joxe ay seede, joxe ay exemple, nga xam ne képp nga xamante ni sa yaay jur na la rek, lépp loo mënti def nga def ko ngir say waajur, parce que yaakaar naa ne am na solo bu baax a baax. Di jaajëfal ak ki nga xamante ne moom mooy Laay, moo nekkoon ci caméra bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.